Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey bëgg nañ lool ci li nga xam ne tey mooy seere bi ñuy bëgg a def wala taqris bi ñuy bëgg a def ci téere bi nga xam ne mooy Alxaqiqatu wal Waaqi wa Afaq al Mustaqbal al Muridiya, di téere bu am solo boo xam ne mi ngi bokk ci masaadir al muridiya, masaadir yi nga gën a wér, ndax Yàlla dogal na Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne moo ko doon def, sama wëlëre la, sama xarit la. Bokk nañ ay liggéey yu bare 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 ci Al Azhar. Jamono yooyu man ma nekk munasiq bi, moom mu nekk directeuru école Sëñ Mourtada bi nekkoon, bi nekk Thiès. Doonoon aalim, boroom xam-xam bu mag bi kulli maanal kalima, doonoon baaxis bu xóota xóota xóot, boo xam ne dafa mel ni moom baax dafa nekkoon hiwaaya ci moom, ndax yaakaar naa dana néew wàll gum deful baax ci yoonu murit, ak sax waxuma yoonu murit waaye ci lislaam ay abxaas yu bare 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 def na ko. Te baax bi abxaas yi mu daan def da ci daan sonn, ndax jamono yooyu masaadir yi bariwul, bokkut ak léegi nga xam ne téere yi bari na, abxaas yi bari na, bindkat yi bari na. Mel na ni léegi la gën a yomb, donte mi ngi jafe ba tey, waaye jamono yi mu koy def moom boobu masaadir moo amut. Loo ci am rek xanaa ci li nga fi fekk lu sëñ bind, wala nga fekk lu ku mel ni sëñ Mouhamad Lamine Diop bind, wala sëñ Bachirou. Fu mel ni boobu ñaari masaadir yooyu daal ci luñ bind mu di téere bu wér, bu dul li nga xam ne da ngay dem ci ay archive ak ay IFAN ay yeneen bindkat yi, waaye kitaab mutakaamil boo xam ne mat na sëkk moom bariwutoon. Te téere yi nga xam ne moom maanaam liñ bindoon ci sëñ bi ci jamono yooyu, ñun liñ gën a fonk mooy as-sardu taarix yi. Daanaka moom yoon wi yëpp daanaka li ñuy wax seen waxtaan sardu taarix yi lay doon, waaye baxs manhaju cheikh ci wàllu gune nga di ci bind, loolu moom bareegutoon, man bareegutoon yooyu jamono. Ñu ngi bokk ci bu fekkee njëkkul it, bu fekkee dikku ci njëkk a bind itam, ci ñi njëkk a bind ci la bokk, bu fekkee du moo ci njëkk a bind. Ndax téere bi tey boo ko xoolee, lenn lu ne la ca doonoon manhajam rek wax na ko. Te it daf ko def baax ci wàllu académie, ndax maanaam du lu ne lay bind, du luñ ko waxee mu bind ko. Daana gis, maa ngi lay laaj léegi rek band yi nga xam ne moom laa gisoon mu dajale ko ni mu bare, ana band yooyu? Te yooyu yëpp boobu ay abxaas day dem ci mag ñi enregistré, dem fële enregistré, dem fële, fu bare bare ci réew mi dem na fa di enregistré ngir rek bëgg am lu leer lu wér. Ndax jëmmi téere bi boo ko seetee, maanaam lépp lu wérut ñaari doo ko ci fekk, wala wax yi nga xam ne dañ koy wax ci mbedd mi rek du ci ne. Ay abxaas yu wér yoo xam ne loo ci toppatoo ba seet ko ci fa mu jugee, na nga gis ne ni mu ko waxee rek noonu la. Benn muy lu sëñ bi waxal boppam, wala loo xam ne mag ñi nga xam ne fekke woon nañ ko, wala loo xam ne moom da nga koy xam ne lii moom ci alxuraan ak sunna la bàyyi ko. Maanaam téere bi li mu gën a wone Mooy dafa wone ne sëñ bi lu mës a def ci alxuraan ak sunna la ko sukkandiku. Loolu feeñ na ci téere bi, wone na ko ci. Lu mës a def rek mi ngi ko sukkandiku ci alxuraan ak sunna, waaye génn ko. Te loolu nag mooy baax bi gën a am solo, ndax gannaaw lu ñuy tasaare la ci àdduna si yëpp, tawaif yëpp ju ko gis, shu'ub yëpp ju ko gis, war naa nekk lu leer ba ñu xam ne sëñ bi moom lislaam rek la fi nekkoon, maanaam amutoon yëfi boppam yoo xam ne dafa génn alxuraan wala mu génn sunna. Li mu doon wax lépp ci alxuraan ak sunna rek la. Te loolu nag lu néew la ci mbind yi ak muallafaat yi. Léeg-léeg danañu bind yu wér, waaye léeg-léeg ñu bind ca loo xam ne ak xër da cay feeñ, ifraat dana ci am ba tafrit am ci lu bari nag ci li ñuy bind. Waaye moom daf doon sàmm loolu, daf doon sàmm fas yéene ñaari, moom wasat lay nekk rek, waaye du féete fii, du féete fii. Ñu wax daal moom xam-xam lay doon bu wér, boo xam ne buñ ko seetee itam loola day doon loo xam ne kenn du ci mën a xewet dara. Loolu nag bokkoon na ci li gën a néew ci bindkat yi ci murit, ndax ñi ci daan bind mooy ñi jàng tubaab, ñoo ëpp luñ bind ci sëñ bi. Fii ne booy seet ñi gën a bind ci sëñ bi du ñi jàngoon diine, ñi jàng diine, waaye ñi jàng tubaab ñoo ëpp ci liñ bind ci sëñ bi. Te ñooñu, dëgg la, bu fekkee am nañ objectivité itam, xam-xam bi day des. Day am yu bari yoo xam ne gannaaw ñoom jànguñu wàllu arab bi, lu mooy dañ koy jéem a xam nii rek, waaye xóotuñ ci la ñuy bind. Ñaare nag mu mel na war a mel day jafe. Waaye sëñ Mourtada moom da koy gëstu ci wàllu gu nekk, te it jekku li muy def, xam na ko, jekku na ko. Li ma wax rek de, moom ab chercheur la, baaxis dëgg la woon. Waaw, ndax bàyyi sëriñ bi, sama waajur bi, daana fi ñëw ci moom. Am na ay bandam, boo seetee band yooyu da nga koy gis, da ngay gis ay band yoo xam ne dëgg daana ko fi, daana ko jël ci moom. Loolu nag moo tax téere bi génn na ci waxtoom, génn na ci waxtoom, ndax waxtu yi nga xam ne ñëpp dañoo soxlaa xam sëriñ bi, ñu ko soxlaa xam, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew, ñëpp ko bëgg a xam, ñi nekk ci université yeeg ñi nga xam ne dañuy def recherche ak ku ne fi ne mi ngi jéem a xam sëñ bi. Te nag ñu xamee ko ci ni nga xam ne ni la wéree moo gënoon, moo gën moom ñu di ko xamee ci noo xam ne boo léegi ci biir ay werante rek la indi. Foog naa ne nag képp ku jàng diine, xam lislaam, xam alxuraan, xam sunna, ci ni nga xam ne ni la manhaj bi mu ko bindee ak fi mu jaar ci bindin wi, amu ci lu nit war a mën a xewat, surtout ñi nga xam ne ay musaqafoon lañ, intellectuel yi. Loolu moo tax nag rahmatullah alayhi mu doonoon koo xam ne ku yéeme la woon. Yàlla mayoon na ko itte, itte ju kawe sax. Yàlla mayoon na ko xam-xam bu xóot, waaye it Yàlla mayoon na ko it xalima ba uslubam, dama ko daan wax ne ko man boo bindee ba noppi, uslub bi day rafet lool, daanaka doo ci mën a teg dara. Uslub bu rafet lay bind, bu noppee doo ci mën a teg dara, te loolu itam yombut. Ñaareel ba it nekk koo xam ne maanaam li muy bind da ci sàmmonte ak diqa, maanaam li muy bind loolu ñuy wax nga xam ne day nekk lu exact, maanaam du ëpp nii, du yées nii. Li muy bind moom noonu lay doon. Ñaareel ba it bépp xabaar boo xam ne mi ngi koy indi dana ko munaqasa, wax xalaat yam ca xalaat yañ ci am yëpp. Bu fekkee lu ñu am ay sikki sàkk la, kii wax ci lii, kii wax lii, kii wax lii, moom dana wax yooyu yëpp ba noppi nag maanaam indi na xalaat boppam, dem ci xalaat. Surtout nag am na ci lu jafe loo xam ne bariwul sax ñu ko def, man mosuma ko gis sax, maanaam werante bi am ci lii sëñ bee ko bind wala lii sëñ bind ko. Loolu moom laa jëkk a gis moom mu def ko. Min mumayizaat al kitab moom uslubu Cheikh al Xadim fi l kitaaba wa fi taalif. Loolu moom dong laa gis Ku ko mas a njëkk a def, keneen ku ko def dafa mel ni ci moom nga ko jëlee. Ndax loolu lu tax mu am solo mooy tey ñi ngi gis yu bari yi ñu wax ne sëñ bee ko bind, te bi ñu ko gëstoo ba ca dañoo gis ne sëñ bind ko. Waaye moom andi na caractéristiques yi nga xam ne caractères yi ñuy mën a xàmmee lii sëñ bee ko bind wala bind ko. Loolu mi ngi ci téere bi. Te loolu dañ koo aajowoo ci jamono ji ñu toll, ndax ñi nga xam ne dañuy dem ba nga xam ne dañuy indi ay xasaayid yoo xam ne xam nañ ne nit ñi xër nañu ci sëriñ bi, ba lépp luñ askane sëñ bi adressé ko ci sëñ bi, loolu dañ cay sawar ba bari na lool. Am na sax xasida yoo xam ne fii de jaxase nañ ko ci yenn diiwaan yeeg yooyu, wane ne sëñ bee ko bind, te wax dëgg sëñ bind ko. Loolu nag bokk na ci li gën a am solo ci téere bi, bokk na ci li ci gën a am solo. Kon daal bu fekkee guddi gi dañuy bañ mu guddi lool, waaye sant nañ ci ndax it, waaye it li may wax léegi ma ne innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Man leer na ma ne ci xam gi ba ko xam yéene ji mu amoon, Yàlla fay na ko yéene ji. Ndax téere bi man maa ngi jàppoon ne dafa war a fekk bokk ci yi réer, kenn dootu ko gis. Ndax bi mu fi bàyyi ko ak bi di téere bi di génnaat, 20 at yi bu tegalut it jege na ko, 20 at yi bu tegalut it jege na ko. Te booba yow mii booba ndaw nga, bi mu fi bàyyi ko ndaw nga lool. Ba xam naa boo ko xàmmee it da nga koy xàmmee nii rek képp. Xanaa loolu nga ci xawaay boobu ndaw nga lool moom. Kon loolu yéeneem fay Yàlla fay na ko, ndax lu war loo xam ne ñoo defoon ne mafxuut, wax dëgg Yàlla, ñu dem ba nga xam ne Yàlla dogal na ñu nga am njaboot, mu dem ba Yàlla dimbale ko mu góorgóorlu ba xam ba wëlbatiku dellu siwaat loola ba tey jii mu nekk lu ñu mool mu nekk nii. Loolu yombut. Téere yu bari mu bindkat yu bari liñ bind daa réer, te la leen la tax mu réer dañoo amul ku taxaw seen gannaaw, ku ko toppatoo, ku ko wattu, ku ko téye. Loolu la bindkat yu baree bare bare liñ bind dafa réer. Kon nag barakallahu fiikum, Yàlla def na ci sax barke ba noppi, waaye na ko Yàlla yokk, yal na ko Yàlla yokk, barkeel leen ba liggéey bi nga xam ne moom ngeen fas yéene liggéey ci lislaam, liggéey ko ci yoon wi. Te lii li ci gën a am solo, bokk li ci gën a am solo muy téere. Kii téere mooy li gën a am solo ci lu ñuy liggéey ci yoon wi moom, téere moo ci ëpp solo, ndax kii rek moo tax ñeneen mën koo xam. Téere mooy tax ñu mën a xam kere ma xam. Danaa ci nettali tuuti, xam naa day gudd sax, waaye dañu mas a dem Iran, ma ànd ak Cheikh Mourtala, visite boo xam ne président iranien Rafsanjani moo ko invité woon. Yàlla dogal man ci yoon wala bokkoon, maag sëñ Xaasim Mbakke doomam, ak sëñ Saliou doomam, ak sëñ Cheikh Amar rahmatullahi alayhi. Mu doonoon yoon wu rëy rëy, wax am solo. Waaye li ma ci ñor ci li may bëgg a wax rek mooy bi ñu demee ba ki ñuy wax Xamenei bi nga xam ne mooy mursidul am, moo wuutu Ayatollah Khomeini, bi mu nu recevoir ba ñu ñëw, mu wax wax bu gudd gudd gudd. Bokk na ci la mu wax muy niru naqd, waaye naqd ba naa wax dëgg Yàlla. Dafa wax ne man day Afrique am naa tuuti rek lu ma ci xam, waaye bariwut, ndax diggante Afrique ak fii dafa sore, te noonu maalumaat yi ñu am ci Afrique bariwut. Waaye ci mu'tamar islami bii nga xam ne moom lañ defoon ci Ndakaaru, lu bari lu ma fa xam ci diggante boobu laa ko xam.
Ci laa xamee ne tarixa Tijaan am na fa, tarixa Xaadir am na fa, tarixa bu ñuy wax Muridiya am na fa. Li ko jiitu xaw ma ko woon. Andil nañ ma itam tarixal Muridiya, mu àllafaat yi ci seen mu assis bi def, liir naa ko, gis naa ko. Waaye lu yéeme la. Daan na nag li ma gis muy def moom umma bi lay waxal. Waaye waxul ak jins, waxul ak xawmiya, waxul ak kenn. Ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay wax. Waaye mel na ni yéen ndax dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Ndax bu ñu toogee ba nëgëni si fii ci Iran xamaguñ ko, ak ni technologie bi avancé ci àdduna si léegi, nëgëni waroon naa fekk ñu mën koo xam. Ndax dégg naa tarixa Cheikh Abdul Xaadir Jilaani am na seen dëkk. Te xanaa xamul Jilaani gi mu dëkk fii ci Iran la nekk. Waaw, tarixa Cheikh Ahmad Tidiane moom it dégg naa am na fa. Te Cheikh Ahmad Tidiane ma nga Faas, te aw ma benn masdar boobu mas a dégg ñu ne mas naa dem Afrique de l'Ouest. Su ma ko dégg moom ci jëmmam. Abdul Xaadir Jilaani nag moom ay doomam sax mosuñoo dem Afrique. Waxuma la moom ci boppam. Te loolu ay taalibeem ak i ansaaram ñoo ko fa yóbbu. Te ci jamono yu yàgg yoo xam ne boobu technologie bi am amut. Te yéen fii ne technologie bi am na, mais moom mi man président Rafsanjani bu réew mi moo ma wax kooku, ci laa mos a xamee turam, lu ko jiitu xaw ma ko. Daal di mi ngi joxoñ nii, ñun joxoñ bi xaw a metti ci ñun lool. Joxoñ bi muy joxoñ sëñ bi nii moom tiis na lool ci ñun, xamuñu lool. Daa ne nag da ngeen yokk seen itte, ndax kii ku ñu war a xam la, du moomeelu seen réew moom, moomeelu lislaam la. Kii moomeelu lislaam la, du seen moomeel yéen. Da ngeen fexe bañ xam ko, rawatina moom mu bind. Bu fekkoon ne dafa bindul, waaye moom bind na. Kon war ngeen a fexe ba lim bind mu feeñ, ñu xam ko. Moom bi muy nekk ci àdduna, daal di ciy teg ne bi muy nekk ci àdduna booba imprimerie am na, xëy na dafa tasaaroo, waaye boobu am na Angleterre ak yeneen dëkk am na fa. Waaye fii nu toll nii moom bi génn àdduna fekk na loolu lépp am na. Loolu nag boobu ba tey amuñ xameesu ko, loolu moom ci yéen ñii la. Kon na ngeen yokk seen itte. Loolu it day wane rek ne li ma waxoon rek mooy bind moom bokk na ci li gën a am solo ci li nga xam ne moo ci yoon wi. Bu ñu bëggee ñu xam sëñ bi, il faut ñu bind. Waaye tey ñi mën a bind nga xam ne dañoo objectif, ndax it bind rek murit yi mën laa jàng xëy na yomb na, waaye bind ku dul murit mën laa jàng. Ku dul murit nga xam ne moom mosu gis Sëñ Tuubaa, mën naa mosu koo dégg sax. Ñun lu ñu jotale ci Cheikh Ahmad Tidiane, lu ñu jotale Abdou Khadir Jilaani, lu ñu jotale ci ñeneen ñi ci des, mosuñ leen a gis, dañ leen a jàng rek. Loolu moo jafe, maanaam bind ci sëñ bi nii rek murit yi jàng la, wala nga wax rek murit yi mu neex leen, loolu moom lu yomb la, yomb na. Li jafe mooy bind ñëpp mën laa jàng, ku bokk ak ku bokkut, ku xam ak ku xamut. Maadaama li ngay bind dëgg la moom, ku ko jàng te mu wér ci yow, te nga xam ne xam nga, da nga nangul kooku. Kon nag loolu daal moo tax ci lay jeexale. Sant bu baax nag, ñaan Yàlla lii moom jëm kanam, ngeen génnewaat yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñaanal la yow mii tam nga nekk ndaw, waaye yal na Yàlla def mag, gën laa barkeel. Ne mi yaa ngi ci yoon wi, yaa ngi ci yoon wi, incha Allah. Lam yéene woon lépp nga eggale ko, ndax yéeneem rëy na lool. Yéeneem du yée, bu ñu xoolee ci ay atam, at yi bariwut, waaye tumuxaat yi ak himma ba sori na. Waaw, ay atam bariwut na, waaye ay tumuxaatam sori woon na. Kon yàlla na Yàlla eggale tumuxaat yëpp ci yow ak himma bépp ci yow, baraka Cheikh Khadim.
Xanaa yenn melo ci yi nga ay meloom wala?
Waaw, melo yi moom li ci jiitu Moo di nit la woon koo xam ne borom xam aalim la woon. Sëñ Murtala aalim la woon kulli maanal kalima, du luñ ko koy waxal nii rek. Te ku jàng téere bi xam ne xam li ma wax. Zahid la woon dem, ndax maanaam amutoon ay bëgg-bëgg nii moom. Sëñ Murtala bëgg-bëgg àdduna nii sonalu ko woon. Mutawaadi, insaan mutawaadi. Man musuma gis mu sol col yenn yi yu bari yoo xam ne dañ koy def nii, itteelu ko woon. In kaana insaanan mutawaadian wa fi nafsi alwaqt kaana insaanan mutafattahan. Mën naa waxtaan ak tayaaraat yëpp, du caagin rek am murid rek la mën a waxal, waaye fu nit mën a bàyyi ko boo dikkee ci moom bu wax ak yow nga xam ne ku ubbi koo ngi nii. Wa kaana rajul amali, bokkut ak ñu bari, maanaam moom li muy xalaat day fas yéene fi saa si mu Waaw, mu amal ko.
Mu jëmal mu jëf.
Insaan amali la woon, du kuy xalaat rek di théorie comme nii xew lii suñu jamono. Ànd na ay liggéey yu bari, loolu dama ko xam ci liggéey yu bari yu ñu ànd. Théorie yi day bari nii, waaye moom lu ñuy wax lu ne mi ngi koy bind. Amut lu ñuy wax ci benn jataay buñ toog boo xam ne du ko tënk bind ko. Jataay buñ toog rek luñ fa mën a wax, donte moom du mooy ki nga xam ne moo war a bind kii bi itam, muxarar bi itam dana moom dana bind. Mulaaxasaat yi ñu fiy def yëpp da koy bind. Waaw, nekkoon na it insaan mantiqi, lu coow li bari bari mi ngi déglu ñi nga xam ne li ñuy wax ñi ngi ko teg ci dëgg te teg ko ci xel. Ku ci Yàlla dogal mu d'accord ak yow, mu ne la d'accord nañ, bu d'accord te yow dina la d'accord ko. Waaw, loolu moom amu ci masla. Lu mbooloo mi bari bari ak luñ mën a ma lii gaa yi def nga xam ne dañoo bëgg irdaal jamia, bokkutoon ci jikkoom loolu moom. Ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne min alaamatil fasal, min alaamatil fasil bëgg irda ñëpp. Foo fekk nit ku mel noonu rek fasil lay doon.
Ndeysaan.
Waaw, ndax du sotti te it du way ci dara. Fu ñu jëm rek mu jëm, nit ñi jëm rek foofu la jëm.
Ndeysaan.
C'est pour ça loolu Yàlla dogal na moom insaan mantiqi loolu. Kon daal moom kaana aaliman zahidan amaliyan mutaab aabid aabid. Man damay fanaan ak moom, bokk benn néeg, waaye waxtu bu nekk mbind meeg baax yi muy def ak yëpp du ko yàqal ci jaamu Yàlla, dara du ko yàqal ci jaamu Yàlla. Aabid mutawaadi,
Ndeysaan.
ku nekkoon ku nangoo sonn mujtahid,
Ndeysaan.
ndax yi ñu daan def ay liggéey yu métti la, da ngay xëy suba ba ngoon duñ añ, waaye tant que liggéey baa ngi fi day bëgg rek liggéey bi moom bala ñoo bàyyi dara na noppi.
Ndeysaan.
Kon kaana insaanan mujtahidan. Waaw, nekkoon na koo xam ne mu tafattox bi, infitaax bi dama ciy firi tuuti parce que moom moo njëkk a ubbi diggante Libye ak Sénégal, diggante mag tariqal muridiyya moom moo ko ubbi. Tafasil yi jarul ma di ko wax, waaye moo fa njëkk a dem gisante moom ci boppam ak Xadaafi, lijjanti fa ay projet yu bari indi ko jox ko sëñ Murtala. Loolu xam naa ci dara.
Ndeysaan.
Kon insaan mutafattih wa mujtahid. Xam naa daal bu ma fi nekkoon di wax lépp dina bari lool.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Waaw, te itam amoon na ay tumuxaat, insaan tamuux wa aali al imma, yooyu bokkoon na ci ay jikko.
Ndeysaan.
Nekk it nit ku neex a jaxasol.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, maanaam yu ma jiddiye bi, insaan jiddi la ma, waaye maa zalik yumaazix
Ndeysaan. Ndeysaan.
wa yadxak.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Wa layyin fi nafsi al waqt.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa annahu du jiddiyatin taam.
Ndeysaan.
Jiddiya bi moom foo ko fekk mi ngi ci. Ñi doon liggéey moom xam nañ loolu ci moom.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon daal, ala kulli xaal, buñ doon wax ci ay jikkoom fii bari na. Am daal jamaa al axlaaq al islamiyya wal muridiyya maan.
Ndeysaan.
Wa axlaaqul muridiyya hiya al axlaaqul islamiyya. Kon loolu daal moom bokk na ci liñ xam ci moom. Te yal na ko Yàlla dolli leer, dolli ko yërmande,
Amiin, amiin yaa rabbi.
Eggale yéeneem.
Amiin yaa rabbi.
Nga eggale ko yow mi, incha Allah.
Amiin, amiin.
Barakati Cheikh Al Khadim.
Amiin yaa rabbi.
Te yaa ngi ci yoon wi itam.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Na kontaan nañ bi nga fi ñëwee, ndax lii force la ci man.
Alhamdulilah. Ndeysaan.
Ma fàttaliku ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, day force bu rëy la. Zikariyaat yi ma am ci moom bari na.
Ndeysaan.
Ndax bi ñuy sos daayiratu Ansar al Xadim, Ansar Cheikh al Xadim, fii lañ sosee bureau bi sama kër gi. Moom moo nekkoon te secrétaire général bi.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Gueye nekk président bi.
Ndeysaan.
Man ma yor lajna saqaafiya.
Ndeysaan.
Lajna li alaam, waaw, lajna li alaam la yor, waaw.
Ndeysaan.
Kon mu doonoon initié xalaat boo xam ne moom ci ñi ko xalaat ci ñooñu la bokk. Te lu jiitu loolu xëy na loolu moom du ngeen ko bind ci taqri, xëy na lii da ngeen koy garder rek.
Waaw.
Bi ñuy jàng, bi ñu bokkee di jàng, maa ngi mu ñuy jàng fii ci jumaa ji. Mu nekk fii ci kër Sëñ Abdou Khoudoss.
Waaw.
Nekk fekk doomi sëñ Mahmoudan yi gaañu, nu mu tudd?
Sëñ Mamor.
Sëñ Mamor.
Waaw.
Boobu dañ ko ko jox. Mu nekk ak moom. Fii ci kër Sëñ Abdou Khoudoss gii ci marché Ocass.
Ndeysaan.
Ñuy jàng fii jumaa ji. Foofu rek lu bare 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 juddoo na fa.
Ndeysaan.
Bari.
Ndeysaan.
Ndax xalaat demoon nañ initiative yi nga gis tey yu ci bare bare ñun moom foofu daan nañ ko fa xalaat.
Ndeysaan.
Xalaatoon nañ fa ba maktabatu Cheikh Al Khadim ba moom lañ kii woon pour mu di ko gérer, nga xam ne dañ ne ñun ñi nga xam ne ñoo fi jàng ñëpp, kenn ku ne na nga indi lu mat juróomi téere yu bokkut, na nga fexe ba am juróomi téere yoo xam ne bokkut, yow yaa ko indi participer ko. Bu ko defee ñun ñu def benn maktaba Cheikh Al Khadim foofu ci kër ga foofu.
Boobu maktaba bi amul.
De xalaatu ko sax ba maktaba bi amagut. Ñu xalaat it benn madrasa. Booba madrasa amul Tuuba, boo xam ne guddi la ñuy jàng. Ñu def ko fii kër Sëñ Tuuba gi nekk. Man mii jàngale naa ci. Xaadim ku ñuy wax sëñ Xaadim Ka, Cheikh Bousso, ñun ñi guddi lañ daan dem di jàngale foofu. Mu den benn course rek mu nekk foofu, ñu def ko fa fii kër Sëñ Tuuba gi nag, boobu dara nekk fi. Loolu it ci initiative mbooloo moomu la woon. Bokkoon na ci itam defal benn jamiya boo xam ne taxawaloon nañ ko sax kër sëñ Modou Mamoun gële ca dend kër El Hadj Baara. Fa lañ njëkk a def mu'tamar bi ñu fi njëkk a def ci Touba. Awwal marra ñu def mu'tamar boo xam ne ci xam-xam la jëm, foofu lañ ko defee. Sëñ Modou Mamoun Mbacké Daaru Salaam rahmatullahi alayhi, sëñ Asfal Mbacké rahmatullahi alayhi, Cheikh sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Modou Rokhaya mi. Waaw, sëñ Cheikh am sëñ Modou Fati Xari, sëñ Alaaji Mbacké wàllu moom lañ koy tooj, ñu nekk ndaam fi mu ne nii. Ak booba Abdoulaye tam sëñ Fallou mi ak ñoom ñi ngi jàngi Madina. Bu ñëwee vacances dañ daan bokk si ak Mourtala am sëñ Fallou mi sax. Mu nekkoon benn kii boo xam ne dañ caa fas yéene woon léegi di ko def at mu jot. Waaw, sëñ Alaaji Jaxate mooy doonoon suñu jëwriñ, moom daan defal conférence yi ak waxtaan yi ñii ci jumaa ji. Loola boobu moom ci boppam yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne këram lañ daan daje takkusaan gu ne. Fii mu nekkoon nii takkusaan gu ne foofu lañ daan daje. Déedéet, sëñ Mourtala.
Sëñ Mourtala, waaw.
Waaw, sëñ boobu ma lay wax. Bi ma masaan daje moom ceex gi xaw koo jàpp loolu, ma ne ko ah mënoon nga ataye loolu de. Mamour dégg naa moom itam ndeysaan gaañu, dafa teel a gaañu.
Rahmatullah. Loolu daal ak yeneen ak moo doon wax ci li ma xam ci moom yëpp, biir Thiès ak biir Azhar ak lijaan yee liñ ci liggéey kenn xamul toll, te daf cee feeñoon moom. Liggéey bi moom daf cee feeñoon bu baax a baax. Thiès bu ñu koy wax tey, jaar gi mu jaar yoon, gannaaw Yàlla moom moo ko teg ci yoon, moom moo ko teg ci yoon de, moo ko teg nii mu doxee nii, moo ko fondement, moo ko fondement, moo ko fondement, waaw. Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin yaa Jërëjëf, jërëjëf.
Jazaahullahu.